Incha Allah ñu ngi war a jël aaya 26 ci suratu Maryam, aaya 26 ci suratu Maryam. Fakuli washrabi wa qarri ayna. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk yi, alhamdulillah, tey jii nekk 11 ci weer wu ñu tuddee Dul Qaada, di diggu Tabaski. Ñu ngi nekk ci sunu mbokk jullit yi waaj jëm ca néeg bu tedd ba. Wa xatta suñu réew am na ñoo xam ne suba la ñuy départ. Su ko defee niñ ko daan defee naka jekk, ñu ngi ànd ak ñoom ci suñuy xol, di ànd ak ñoom ci suñuy ñaan. Yal na Yàlla yombaleen ñu dem ak jàmm ci dikk ak jàmm. Aj Makka dañ koy sàkku ji, yal na Yàlla dëppale leen ak aj gu mu gërëm, te mboolem yool bu ñu fa jëlee Yàlla boole ñu ko ak ñoom àdduna ak alaxira. A'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Sunu boroom mu ni kii di Isa alayhi salaam ma ngay wax ak yaayam ja, fakuli washrabi, ey yaay lekkal ca nga naan, wa qarri ayna, ca nga weexal sa bët. Bu doon wolof danaan nga seral sa xol. Fa imma tariyanna min albashari ahada, su dee ne gis nga ci nit ñi kenn ku mën a doon, fa quuli inni nazartu lirahmani sawma, neel man day dama nisaralu Yàlla suñu boroom ak koor. Falan ukallima al yawma insiya, duma wax ak sama bisu tey bi ci benn ci doomu aadama yi. Fa atat bihi qawmaha tahmilu, noonu la indee doomam ja, indi ko ca xeet ba fekk ma ngi koy gàddu. Qaalu ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya, ñu ne ko ay Maryama, yow day indi ngi mbir moo xam ni mbiru njombe la. Mu ngi noonu, mooy def nga mbir boo xam ne ni musiba la. Xam na borom bi di wax naan wala yatiina bi buhtaanin yaftarinahu fariya. Yaa uxta Haarun, ay yow frère Haaruna, maa kaana abuuki imraa saw, sa baay day nekkul woon nit ku bon, wa maa kaanat ummuki baghiya, sa yaay it nekkul woon am njaalookat. Fa ashaarat ilayhi, noonu la junje joxoñ jëm ca doom ja. Qaalu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, ñu ne ko naka la ñuy waxee koo xam ni mi ngi nekk ci berceau ba, nekk ab liir te biir berceau ba. Qaala inni Abdullah, te noonu la Isa jóge ne man day jaamu Yàlla la. Aataani alkitaab, jox na ma ab téere, jox na ma téere ba, wa ja'alani nabiyya, te def na ma may ay yonent, man def na ma may yonent. Wa ja'alani mubarakan aynama kunt, def na ma may aji barkeel fu ma mën a nekk. Wa awsaani bis salaati wa zaka, dénk na ma ci julli ak joxe azaka, maa dumtu hayya, fi yegg maa ngi dund. Wa barran bi walidati, dénk na ma it may laaye biir jëm def ñekk jëm sama waajuru jigéen wi. Walam yaj'alni jabbaaran shaqiya, def ma may nekk ku mbëru ci kaw suuf, def ma may nekk ku texee ci kaw suuf. Wasalaamu alayya yawma wulidtu, mucc day dana ànd ak man bis ba ma juddoo, mu ngi noonu. Wa yawma amuutu, ak bis ba ma deeyee. Wa yawma ubaasu hayya, ak bis bañ may dekkal may doon aji dundaat, mi ngi noonu.
Mbokk, alarba ji paase ñu bàyyi woon soxna su baax soose nga xam ni lu bari ci mufassiruun yi nee nañ ñu ngi tolloon ci 15 at. Ma nga ca àll ba, Yàlla nattoon na ko, am na doom. Fa doom ba jaari jàngoon nañ ko àllarba ji wees. Jaaxle na nan lay ñibbee kër ga. Doom te daal di koy woo, da koy sama yaay gësamal datu tàndarma bi, ay tàndarma yu ñor dana wadd ci yow, am na sayaan bu nekk ci sa suuf, lekkal ci tàndarma ji te dem naan ci ndox mi. Loolu it mbokk da ngay gis suñu borom ba muy weddi nasaraan yi nga xam ne dañ ne Isa ak yaayam Yàlla lañu, daf ne kaana yaakulaani taam, mooy ñoom day dañu daan lekk aw ñam. Su ko defee loolu daan lekk, maadaama yaa ngi lekk kon matu yaa ngi jëfandikoo ñam, te it ñam boo ko lekkee bu defee si biir 3 fan xam nañ fu mu ko jëlee. Ñaari position yëpp ku ci nekk matoo nekk Yàlla. Lekkal nga naan, nañ ko waxee woon it ci àllarba jewees, bokk na lu gën ci loo xam ne jigéen dana ko lekk muy tàndarma bu tooy bu sini. Bokk na luy gaaw a wéral la nga xam ne muy biiram ba gaaw a dégagé deret ja fa nekk, nekk nañ antibiotique yoo xam ne nii yu am solo la. Moo tax xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko masaan indil xale buy doog a juddu, da ko daan defal tahniik, moom la wolof yi tuddee toqantal, mooy jël tàndarma bu tooy yéey ko tuuti, jël ko dugal ko ci siiñu xale bi, loolee jëkk ci ak mbaaxam. Kon noonu la tàndarma boobu amee solo. Yéen ñëpp xam ngeen ci woor la gën lu muy jiital ci biiram mooy tàndarma. Mu ne ko lekkal nga naan. Heure boo dajee ak nit, buñ la gisee ak sa doom dañ la posé question, waaye su boobaa neen da ngaa nisaral Yàlla koor. Koor boobu la bëri ci borom xam-xam di koy firee ay sukuuta. Tey damaa ni toog dama wax ak kenn, te loolu amoon na ci diine Zakariya. Gis ngeen xattaa moom ci boppam ba ko Yàlla di woon sa jabar ji ëmb na, dana ko danga toog 3 fan yoo xam ne doo mën a wax ak nit ñi, waaye del tudd Yàlla lu bëri. Loo mën a amoon it nga mën a xëy suba ne tey daal du ma wax ak kenn, lépp lay wax askar kese lay doon. Am maa mbokk suñu diine loolu dañ ko ciy tere. Lu dul ne Yonent bi alayhi salaam daana wax kenn ci yéen bu wooree nga nekk di yuuxu, nekk di dàggasante, même bu nit ñëwee tooñ ko sax indil ko histoire na ko wax danga damaa woor. Mu ne koo xam ne bàyyiwul waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, Yàlla soxlawul kooram. Am na bañ a wax ak nit ñi, loolee moom bokkul ñun du ñuy jaamoo Yàlla. Islam bi nga ne tere nga wax ak nit ñi ci jamono bi ngay julli kese, waaye julli bu nit di wax ak yow da nga koy junj, julli nga yàqul sa julli. Islam dana tere nga wax ak nit ñi jamono bi imaam di xutba, waaye bu dul loolu dañu xam ne la gën a tedd bokk na ci tey nga tiimoon sa téere di jàng alquranul karim, su nit ñëwee nuyu la salaamualeykum wa rahmatullah, da nga koy delloo waaleykum salaam wa rahmatullah. Su ñëwee di la laaj loo xam ne nii njëriñ moo ca nekk, da ngay dagg jàng wax ak moom. Loolu mbokk nañu xam ne yeneen ci léegi saxaaba loolu lañ doon dundee. Après nag créé nañ ay mbir yoo xam ne nee nañ boo ko nekkee di ko def doo wax ak kenn. Day gis benn waay boo xam ne zikr moom xëy di def, soo ko romboon ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullah, naan mi ngi noonu, ah mi ngi noonu. Léeg-léeg gis ko mu ngi téye la muy téye di wax ne ñu loolu koy dëgg noonu dañ ko wax léegi. Ala kulli xaal bokk nañu xam ne lay sunna ci jaamu Yàlla moo di ni ñi ngi la ko tere nga wax ci julli ci xutba juma. Léegi heure boo gisee nit kon wax ko noonu, noonu la Mariama jële doomam ba daal di ñëw dikkal la nga xam ne mooy xeetam bi, daal di koy gàddu.
Te loolu di teraanga bu sunu borom defal doomu aadama. Da ngay judd ñu commencé la di la gàddu. Ñu ngi noonu. Boo xoolee bàyyi yi nga xam ne mënuñoo gàddu moom, bis buñ juddoo la leen Yàlla may ñu mën a dox am déet. Nga xam ne ci gën a war, bis bu mu juddoo rek day kay jóg dox dem ci yaay ju nàmp, ndax yaay ji amul lu mu ko gàddoo. Dañu noonu su borom ñu bëri yërmande, amal doomu aadama mën a gàddu moom balaa doom jee mën a dox, Yàlla dana ko fa bàyyi moom atam nangam. Kon loolu la suñu borom wax. Gaa yi dajeeg moom, am na ñu ne sax fekk ñu ngi ko doon wër. Biñ dajeeg moom ne ko: ah Mariama, yow de indi nga njombe, yow nga indi doom te kenn musulaa géew may la ci ab sëy. Loolu mbokk musiba bu rëy la. Doomu aadama bu ko def def na lu rëy, waaye nag ngalla waaye lu rëy loolu it bu ko def ni nga xamee ni noonu la xale yu jigéen ñi def tey. Maadaama yëg nañ def nañ musiba bu rëy, nga dem ca mbedd ma sànni ko ca poubelle ya, wala ubbi poche ba dugal ko ca. Mbokk, loolu nañu xam ne bakkaar boobu nga defoon di njaaloo, bakkaar bu rëy la naam, waaye rey bi nga rey nit moom doublé na ko plus de 100 fois. Su ko defee ngalla waaye ku ko Yàlla nattoo itamit na ko jéem a yor, jéem a tuub dellu ci Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala mën na ko ko barkeelal, defalal ko njëriñu àdduna ak njëriñu àllaaxira. Mariama koy indi na, gaa yi na ko indi ngi mbir bu ñombee. Mariama junj leen ne kay dafa nisar du wax ak kenn ku dul Yàlla, waaye mu ne leen wax leen ak xale bi. Bi loolu amee gaa yi na ko nag yaa ngi def li nga def ba pare di ñu fonto, ñun naka la ñuy waxee xale bu nekk ci bés? Fekk dinañ ko yow de sa baay nekkul woon ko bon, sa yaay woon am njaaloo. Loolu it mbokk ñu dégg ci ne ay yow xale bi, bu la Yàlla nattoo say waajur doon ñu baax, wala fi nee nañu bul mujjee puso bi mu réer, del am looy jomb, mooy say yaay say maam kenn musu cee def musiba bi. Ngalawaay bu la ko dara jaral ci wàllu diine ak ci wàllu sax aada. Ñaareel bi tamit, yow yi di wër soxna su baax, demal ci kër goo xam ne bàyyi ba ko baax la, yaay ba ko baax la, am déet. Waaye boo demee fekk doomu njaaloo kat nga takk ko, ëllëg bu soxna si njaaloo ku koy def ni noonu, ndax day fekk ne loolu da ko doon. Te mbokk jukko yi dañ koy donnante ni ñuy donnante lu bëri. Su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Sa bàyyi du woon ko bon, sa yaay du woon ko baax, sa yaay du woon ko bon, du ñu njaalookat. Yow mi nga xam ne dañuy doon méngale ak Haarun, ñu ne Haaruna benn jeune la woon boo xam ne dañ doon wax ak mën a jaamu Yàlla ne Haarun, ak mën a jaamu Yàlla ne Mariama. Ay yéen ñu doon méngale ak Haarun, lu tax nga def jëf ji nga def? Te loolu it muy wane ni jeune jullit bu nekk war naa ji ma am adresse bu baax, te muy nit ñi xamee ko ci lu baax. Kon Mariama junj na joxoñ doom ji. Isa daal di jóg, daal di ne leen man day jaamu Yàlla la. Borom xam-xam yi ñu ne lu tax jógul rek ne hey sama yaay du njaaloo kat? Xam nañ ne àq bi gën a rëy mooy àqu Yàlla jalla waala. Moo tax mu jóg jëkke ci àqu Yàlla, man jaamu Yàlla la. Te it xam ne tôt ou tard nasaraan yi daañu ko mos a bokkaale ak Yàlla. Moo tax la njëkk a dàq mooy loolu. Yàlla moomu day jox na ma téere, ay danaa mas a wàcc ci man benn téere, téere boobu mooy Injiil, te mooy ñetteelu téere bi gën a rëy bi Yàlla wàcce gannaaw Alquran ak la nga xam ne mooy Tawrat. Dana ma koy jox téere, te it dana ma def ma nekk yonent. Gannaaw loolu itamit sama borom Yàlla def na ma muy aji barkeel fu ma mën a nekk. Barkeel na ba nga nekk yonent di waar nit ñi di leen jëme ci Yàlla. Loolu mooy li gën a nekk barke bu doomu aadama bi def, mooy nga nekk kuy jëriñ nit ñi di leen waar di leen yóbbu ci Yàlla. Loolu yaa ëpp barke comme mën a doon tous les médecins et les nangam réunis. Waaye tamit ku barkeel la ci fu mu jaar rek jàmm sax ko ay dañ ko. Yàlla may na Isa ni ko waxe woon, mooy feebar boo mën a àndal bu la laalee nga wér. Loolu tamit la jullit di war a ñaan mbokk, doon ko barkeel fu mu mën a nekk.
Dalla waay foo mën a nekk fexeel nekk nitu jàmm, foo mën a nekk fexeel nit kuy jëriñ doomu aadama yi, bañ a doon suuf su kuy lor doomu aadama yi. Na doon ci sa làmmiñ, na doon ci sa loxo, na doon ci say pexe. Gàlla waay jéem a nekk aji barkeel koo xam ne nit ñi dañuy yëg njëriñ ci yow aynama kunt. Mu ne dénk na ma may julli ak joxe azaka feeg maa ngi dund. Gaa yi, diine bi Yàlla mos a indi ci kaw suuf yëpp, Yàlla defoon na ci julli ak zakat. Képp ku la wax ne mën ngaa jaamu Yàlla day tàbbi aljanna te doo julli, doo joxe zakat, da lay nax, dalaa bëgg a jëriñoo rek. Waaye diine bu amul julli ak zakat, Yàlla mus ko wàcc ci kaw suuf te dootul am ba ilaa yawmi diin. Loolu nag maa dumtu hayya, feeg maa ngi dund. Te mbokk, julli ak zakat mi ngi noonu, du teggee ko doomu aadama feeg yaa ngi dund. Loo feebar feebar feebar, paralysé ci lal hôpital, waaye ku la ne jiw nga ne ha, ay sa xel mi ngi ci yow, da nga julli, da nga mën a julli. Alal ji nga amit dañ ci génne zakat, te yéeg yaa ngi doon ko dund. Waaye mu indi beneen àq bi nga xam ne moo gën a màgg ci àq yi gannaaw àqu Yàlla, mooy àqu wayjur. Mu ne wa barran bi walidati, ndax amul bàyyi, benn wayjur la am. Gis nañu yonent Yàlla Yaxya bañ koy jàng àllarba bi passé, su borom dene barran bi walidayhi, dafa njëkk ci ay wayjuram. Am na Isa benn wayjur la am. Loolu moo tax ba mbokk xamal ni jaamu Yàlla yi ñuy jaamu suñu borom, bokk na la ci gën a màgg mooy ñu def njëkk suñu wayjur. Barra mi ngi jóge ci barr, zahara al fasadu fil barri wal bahr. Barr mooy lu dul géej rek. Gis ngeen ni suuf si yaatoo, nit ñi di tabax seen kër, di ci bay seen tool, njëriñ bu ne nekk ci. Barran bi waalidayhi mooy ku yaatu lu jëm ci waajuram, mboolem njëriñ lu mu xam ci mbaax rek dana ko jëmale ci waajur boobu. Loolu mbokk muy waajur, loo xam ci lu baax rek man koo def, jàpp ne dana ko dem defal ko ko, barran bi waalidayhi. Waaye man de def mu may kuy mbër jabbaar, mooy képp ku kawe kawe ci kaw nit ñi, ci sa alal, ci sa xam-xam, ci sa nguur, ci sa doole, loolu lépp, lépp loo xam ne yaa ngi ci fetterlu diine ci kaw nit ñi, yow jabbaar la. Shaqi mooy koo xam ne nii dafay sori ndigalu boromam. Fa zakkir in nafaati zikra sayadakkaru man yaxsha wa yatajannabuha al ashqa. Ci texe bi mooy ki nga xam ne mooy na boromam, jubóowul ak i moromam. Mu ne leen ñaar yooyu yëpp man Yàlla subhanahu wa taala teggal na ma ko. Kon mbokk, lii mooy la nga xam ne Isa wax na ko. Mu ne ci Yàlla defal na ma man jàmm bis bi may juddu, muy juddoo ci ngërëmal Yàlla. Naam, Yàlla dogal mu juddu. Yàlla defal na ma jàmm bis bi may dee. Te Isa boobu gëm leen deewu ko. Léegi ci kaw asmaan yi Yàlla di ko nelawal. Dana mos a wàccaat ci kaw suuf, ci kaw suuf si lay dee. Wa salaamun alayya encore bis bi ko Yàlla di dekkal ci kanamu jaam yi. Te it mooy bokk ci juróomi nit ya nga xam ne ñoo gën ci nit ñi keroog yawmal qiyaama, muy sunu yonent Isa ibn Maryam boobu. Nga xam ne xam leen ni ñun ñooy farandoom ci kaw suuf. Inna awla nnaas bi Isa lalladina ittabauhu wa hada annabi walladina amanu, comme nag Yàlla wax ci Ibrahim. Ñii taalibu Isa dëgg-dëgg ci kaw suuf tey, ñii farandoo Isa, ñi gëm na Isa gëmoon, mooy jullit ñi naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mi ngi noonu, alayhi salaatu wasalaam.